Dañuy nekk di def liggéey bu am solo ci réew mi, lu ci mel ni jàmm, lu ci mel ni di faj soxlay doomu aadama yi. Serigne Cissé mu Serigne Babacar, ñu seet si ko tardivement këram, fekk ko mu doon def li nga xamante ni moom mooy ay mbiram, waaye mënul bañ a wax, mënul bañ a def sortie, ndax situation bi doy na waar trop. Ma weñ loxoom. Sëñ bi, maa ngi tuub d'abord, di la ziar, di la nuyu, di bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi la seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Santaat nanu Yàlla, julli nañ ca sangam ba muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci Univers TV Info, Univers Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal wax, waaye di leen baal ak di ñaanit Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole baal, jéggal nu, fajal nu aajo yi ci barkeb Sëriñ Babacar Sy. Ñu ngi lay nuyu baax, Galo Taale Sëriñ Saaliw.
Ñu ngi lay fay, sëñ Cissé. Déjà ñu ngi compté ñetti mort, ñeenti mort. Situation réew mi jamono ji, sëñ Cissé, lan lañ ci mën a wax?
Li ñu ci mën a wax mooy ne sang bi, képp kuy doomi nit ku baax wala nga dim nit ak koo mën a doon, jaaxle nga. Actuellement fi Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy toog, jaaxle na, ndax image bi may gis ci sama kanam rafetut ci Sénégal. Image bi may gis ci Sénégal, pays bi ñu daan wax pays de la Teranga, image bi du image am. Kon bii image bu amee doomu réew mi nekk ci image yi di am, Serigne Cissé da cay jaaxle. Waaye ca biir jaaxle ga fekkoon nañu alerté ne nanu ñaan. Avant nuy continuer it, damay joxe benn dogu ñaan boo xam ne képp kuy nit ku baax nanga ko def, ñaan ko ngir réew mi. Lu tax ngay ñaan ci réew mi? Ay ak wërsëg ñoo yem, kenn nit du ko jëriñoo. Kon damay joxe benn yo ginnaaw boo musloo ci saytaane, nga def salaamun xawlan min rabbin rahimin 70. Boo ko defee, ñaanalal sa bopp, waaye ñaanalal réew mii di Sénégal, Yàlla def fi jàmm. Ndax léegoo léeg xaaj galo nit lancé leen na, foog ni bu mbir ma demee baax ca moom, mbir ma dem bon ca moom. Kon li may lancé mbooleem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Univers di ko seetaan, dog bi ma wax la nga mën ko def, def ko, ñaanal réew mii di Sénégal. Ndax dama wax de ñetti bis yi, le 16 jaaxle naa ci, le 17 jaaxle naa ci, le 18 jaaxle naa ci. Ndax lan? Ay bakkan a ngi rot te yeggaguñ ca projet ba. Ay bakkan a ngi rot te yeggaguñ ca projet ba. Te bokk yi, nañu bàyyiwaat xel Yàlla, nañu bàyyiwaat xel Yàlla. Réew mi jaxasoo na lool te ñun ñëpp a ko bokk, te kenn ku ne am nga ci part de responsabilité. Kon na ñëpp ñaan, xaaj galo.
Mu mel ni yàgg nga def alerte bi. Ndax maa ngi doon li tax sax ma choisir sa personne. Dafa am sa vidéo bu ma daj tey, sama yaram bi di daw. Maanaam mu mel ni yow lii da nga ko gis, man xaw ma analyse politique nga ko def, xaw ma da nga ko gis ci baat, xaw ma da nga ko seet, xaw ma lan la, qu'est-ce lan moo la permettre nga daan wax?
Bu ma la nëbbut, man xaw ma ci politique dara. Xam nga lu ma xam dara? Mbiru ñaan si rek laa xam dara. Yàlla miy dogal, benn nit daf ma woon na ma: "Serigne Cissé, kanaa li lay xamal jinne la?" Ma ne ko: "Man li ma yor moo gën a for jinne." Ndax jinne, Yàlla bi mu bindee dane damaa bind nit, bind jinne, te li tax ma bind leen ne dama laan bind ngir ñu jaamu ma. Kon Serigne Cissé ma Serigne Babacar, la koy wan du jinne, la may xamal du jinne, la may xamal moo ëpp doole jinne. Te xamoon naa ne lii buñ ci jógul, fii rek la jëm ak ñun ci Sénégal. Bu jógul nag, mooy jafe-jafe yi ñu nekkee, xeex bu du dakk, rayante bu du dakk. Te nag buñ ci jógul ñaan ci Yàlla, Yàlla seddal ko, day gën a garaaw, day gën a bon. Kon mbokk yi, nanu ñaan te génne ay sarax ci njaboot gu ku mën a génneel sa njaboot sarax, nanga ko ko génneel. Lan nga koy mën a génneel? Boo mën a génne ndox mu sedd 66 mbuusu ndox, nanga ko génne, ñaan ci réew mii di Sénégal jàmm. Kenn ku ne kër ga nga nekk, boo mënee génne 66 mbuusu ndox, nanga ko génne ngir sa njaboot am jàmm. Ndax bu ko kenn ku ne defee, defal ko sa njaboot, réew mi mën na am jàmm. Waaye xaj galo, li bi nu koy gis du tey, bi nu koy xam du tey. Booba laa leen doon wax naan Ousmane nanu ko ñaanal, ndax daa aajowu ay ñaan.
Fi parti bi toll nii wala fi yëngu yi toll, aajootul wax ju bëri, ay ñaan la aajow. Kon ñaanal leen ko. Lii laa leen doon wax. La tax na ma doon leen ne ñaanal leen ko, mu ngi nii. Fi mu toll, tollatuñ ci ñaanal Ousmane, ñaanal réew mi la ñu toll. Ay ñaanal Ousmane weesu nañ ko. Ñaanal réew mi si la ñu toll. Ndax léegi-léeg problème am, yow nga mucc ci, waaye est-ce que sa doom dina ci mucc? Est-ce que sa papa dina ci mucc? Est-ce que sa yaay dina ci mucc? Loolu mooy waral bu dara xewee doo mën a toog ci sa siis wéeru. Li ngay man mooy da ngay alerter nit ñi, waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam. Ku def baax na, ku defut fa laam di wasu ko.
Waaye comme li ñuy wax, gis nga ko. Daan nga ko gis te alerté nga. Loolu moom ma ngi ci vidéo yi, ma ngi ci internet bi, vaar am na. Waaye ndax li nga gis, moor yi ñu jot a dégg ci la yem wala déet? Ndax fi mu ne nii.
Non, li ma seen nii, buñ yeewu suba ñu ne coow la jeex na, da nga déggaat yeneen i dee yu ko gën a pire, yeneen i dee yu ko gën a pire. Wallahi xasim wa rabbul kaaba, buñ ci wutul ay solution, jéem a calmer nit ñi, wallahi da nga ci gisaat yeneen i bakkan yu ëpp yi fi ne nii. Moo tax ma ne kenn kuy nit ak ku mën a doon, na nga wut ay ñaan ci lii, na nga ci wut ay ñaan. Ñaan yi nag du kenn ku ne fa nga toog, fa nga toog man ngaa toog ñaan ne réew mi di Sénégal, Yàlla yaa fi tegal lii, Yàlla, Yàlla nga ñu ko teggil. Waaye dog bii ma jox leen moom la kenn ku ne di def. Ginnaaw boo musloo ci saytaane, lan ngay def? Mu ne salaamun xawlan min rabbin rahimin. Na ko ku ne def, ku mën a génne saraxu ndox si sa kër, 66 mbuusu ndox mu tombeeg li mu Allahu, na ko nit ñi def, joxe comme sarax. Defuñu ko, ñaanu ñi ci bakkan yi danañu gën a dem, dëkk bi dana jeex tàkk.
Mais dangaa wax ni Ousmane Sonko soxla woon ne ñaan, dañ ko war a ñaanal. Ñu gis ni am na ñu ko ci woon ñoo xamante ne ay ñaankat lañ, maanaam ay sëriñ lañ. Ñooñu xanaa li ñu waroon a def ci ñaan.
Déedéet, xam nga Ousmane, wax naa ba tàyyi ne dafa bëri ñoo xam ne jëmmi Ousmane ji ñorul leen, seen jëmma leen ñor, ñu wéeru ci ginnaaw Ousmane ngir ku leen xam.
Ah bon, dañ koy politiquer ñoom.
Ñoom maanaam public bi ci ginnaaw Ousmane, mu xam ne Ousmane nit ñi bëgg nañu ko, sopp nañ ko, bëgg nañ ko, ñoom ñu wéeru ci Ousmane, ñu wéeru ci ginnaaw Ousmane. Man naka nga may joxee sa soxla di ma ñaanal tout le temps, ma lay ñaanal ngay gën a ami problème? Est-ce que kon maa ngi ñaan? Ñaanuma. Ndax bi ma seetee, seetama wan na ma Ousmane dañ koo seetaan, dañ koo war a ñaanal. Dama seet xam ne Ousmane ñaanalul ko, dañ koo seetaan. Te ñaata suur ngay dégg nit ku ñeme Yàlla taxaw ne defal naa Ousmane 20 kaamil, benn kaamil rek bu nangu, problème dootu daanu sa kaw. Ko benn kaamil bu nangu, benn bismillahi rahmaani rahim ju nangu rek, loolu problème dootu daanu sa kaw. Waaye ñaata ñaata ngay dégg ku ne taxaw ne maay sëriñu Ousmane, maay sëriñu Ousmane, te dara, problème yi di bari. Jamono joojee nag dama ne woon Ousmane lanu war a ñaanal, waaye jamono ji waxuma ñaanal Ousmane, nanu ñaanal réew mi, ndax réew mi dafa nekk ci ay problème, réew maa ngi tàkk fu ne, tàkk-tàkk yi ne fi nag, na nit ñi ñaan mu dal.
La xew Pikine, Auchan bi.
Gis nga Pikine, ana Auchan ba tàkk na, ana kaas ba tàkk na, fu ne ñu ne mu ngay tàkk.
Ziguinchor.
Ziguinchor a ngay tàkk, Kaolack a ngay tàkk, fu ne ñu ne mu ngay tàkk. Kon du nu génn ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu mën a teggi li, Yàlla teggil nu ko. Takk der yi sonn nanu.
Sonn nañ trop.
Sonn nanu torop. Ku leen yërëmul duxu la nit. Sonn nanu ndax opposition bi mën na noo foog ni lii gën na ci ñoom, gënul ci ñoom. État bi foog ni lii gën na ci ñoom, gënul ci ñoom, gënul ci kenn ku fi ne. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi toog ci sunu kër yi sax nekkuñu ci jàmm, ndax sunu njaboot ci biti. Kon li mën a xew mooy ne na ñëpp ñaan, te yëfi ñu ñaan Yàlla, Yàlla dalale ko. Na ko ya na ñaan Yàlla, Yàlla dalale mbir yi, waaye mbir yi jaaxal na ñëpp, ñëpp tiit. La Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne ku tiitu duwu la nit, ku tiitu duwu la nit. Amul ngay patriote, amul ngay APR, kon ñëpp a tiit.
Ñu gis ni jamono jii nii dañ doon wax mbirum dialogue pour trouver solution. Waaye daf mel ni réeroo daa amaat ci biir dialogue ba. Est-ce que jàpp nga ni dialogue boobu ñu jublu woon pour def ko, ci li nga gis ci baatin, comme que yow sa politique soriwoo ci baatin nga gisee, est-ce que jàpp nga ni dialogue boobu noonu résultat bu baax dina ci am?
Waaw, dialogue bu amoon, waxtaan bu amoon, guerre mondiale gënoon a garaaw lii yëpp, waaye dajee waxtaan si la rafete woon. Kon buñ dajee woon waxtaan, xaj na solution am. Ñun politiciens yi, xam nga lu ñu am ci ñoom? Ku Yàlla teg ci réew mi, ñu xam ne Yàlla yow la fi teg, ñu ànd ak yow. Waaye yii ñuy def arrangé wunu, arrangé wunu, ndax bu yëngatu na ma am.
Nit ñi duñ, taalibe yi duñ mën a génn, nit ñi duñ mën a liggéey. Kenn ku ne yaa ngi naan bu ma génnee mën nañoo toj sama oto wala mën nañoo taal sama oto. Kon li mën a am mooy ne réew daal bu ko ay mboolo bokkee, nanuy toog di waxtaan. Bu nu waxtaanee danañu def li gënal waa réew ma, danañu defal li gënal citoyen yi, danañu def lu gënal këru diine yi. Waaye lii tojante bopp yi, xasewante bi, yàqante bi, reyante bi, réew mii di Sénégal man xàmmeetuma ban réew la nu ne, xàmmeetuma ko. Kon daal li may dénkaane mooy ne nenu gën a séddante cër te gën a bàyyiwante xel te gën a yërëmante, te lii nekk ci réew mi ñu fexe ñaan Yàlla, Yàlla miy dalal mbir yi, Yàlla dalal ko.
Question bu mujj bi ma bëgg ñu tëjee ko rek mooy mbirum économie réew mi. Parce que lu am solo ndax réew économie moo ko yor. Lii bu continuer, est-ce que économie bi du ndërmeelu? Ndax dañuy tëj boutique yi, station yeeg yu ne dara du dox.
Waa, xam nga problème boo xam ne bu déparé la ñuy njëkk a def mooy taxal ay station, taxal ay Auchan, toj ay boutique, agression bi fii fu économie di amee yokkute du am, bekkoor gu métti rek la ñuy jural. Bekkoor gu métti, te ñun suñu réew mi ku ne xam ne amul doole. Kon yi bëgg fee dugg ak ñàkk la ñuy gën a dolli, waaye du ñu dolli am am. Kon moo tax na ñëpp ñaan lii jeex fi. Ñun bariwuñu doole, sunu man-man bariwul, buñ ci bëgg a boole yàq fu jëm. Kon ñun li mën a xew en tant que porteur de voix, en tant que kilifa diina, en tant que am muxadam di wax, mooy ne lii daal ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi mën a seddal, Yàlla na Yàlla seddal ko. Yàlla mi mën a seddal daal, Yàlla na Yàlla seddal ko. Buñ ci ñaanul Yàlla, bakkan yi danañu gën a dem te duñ ci man dara, te ku demit perte nga. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yemale ko fi, Yàlla na Yàlla seddal lépp. Waaxiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.